Allo Tata Ndumbe, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Waaw, man maa ngi fi. Tata, yaa ngi fàttaliku sëriñ bi ma boole loon fan yëpp? Dama wax dama lay woo, waaye damay ne daal xaral ma xaar, waaye mënatuma. Il faut ma waxtaan ak yow. Xam nga ba nga ma booleeg moom, dem naa fa mu seetal ma. Wax dëgg Yàlla, bi ma seetalee gis na ma, ndax li ma wax yépp daanaka mooy li am. Xaw ma nag nan la def ba xam ko, waaye gis na ma daal. Léegi mu ni ma comme sa diggante ak sa borom kër dafa xaw a xajam, dinaa la jàppale man, ndax ki ma booleeg yow sama nit la, ma am ci confiance nag. Mu ni ma léegi dinaa la jàppale, dinaa la defal ay sangat, ndax balaa ma lay jox li nga war a takkoo, il faut nga sang sa yaram, dindi liñ ci def, ndax sa jëkkër duñ ko jàpp, duñ ko téye daal mystiquement. Te looloo tax tamit sa diggante ak sa goro demeewul noonu. Xam nga rek ku la wax loolu ci diggante sa néegu sëy te sa nga nekk ci ay jafe-jafe, danga koy gëm. Bi ma ne da nga war a sangu, mu ne ma nag dafa war a sang 7 fan léegi, waaye guddi gu nekk laa war a dem sangu. Xaw naa ci sax am ñaari xel. Mu ni ma man jàppale rek moo ma tax a jóg, dama la bëgg a defar, ndax sama diggante ki ma boole ak yow looloo tax. Mu ne ma léegi nag 7 fan ngay ñëw, guddi gu nekk dangay ñëw sangu. Après bu 7 fan yi matee, dina am lu ma la jox. Bu ko defee lépp dina delluwaat, sa diggante ak sa borom kër dina mel ni mburoog soow, sa diggante ak sa goro dina tamit dina ritax, te say njëkk ak ñooñu ñëpp dinañ la gën a fonk. Tata, ma commencé 2 fan yi ma sangu, wax dëgg Yàlla dara amul, damay dem sangu, après ma ñibbi. Waaye ñetteeli fan bi ba ma demee, dama dem, mu ne ma tey dafa am bagage, dafa am lu mu laaj. Ma ne ko lan la woon? Mu ne ma dafa am ndox bu mu soxla, ndox bi jóge ci man moom la soxla pour def ci liggéey bi. Ma ne ko loolu nan la ma ne nekk, parce que man sama borom kër nekku fi, dafa tukki. Mu ne ma waaw, loolu du doon problème, man mën naa ko def, mën naa yegg ci yow ba am ndox boobu. Ma tiit nag. Après ma ne ko loolu man xaw ma loolu, man sama borom kër rek laa xam, te wax dëgg Yàlla loolu indiwu ma fi. Man dama fi ñëw pour defaru, waaye du pour njaaloo wala sax di tromper sama jëkkër. Mu ni ma sama diggante ak yow lay yem, Yàlla rek moo ñuy seede, kenn du ko yëg, te it pour yow la, ndax li may def nii yëpp pour nga defaru la. Mu wax daal ba convaincre ma, ma nangu ñu séq. Waaye li ma jaaxal, depuis keroog guddi gu nekk mu wax ma la même chose, ba 7 fan yi mat, mu am lu ma jox. Mu ne ma danga koy takk, lenn li danga koy suuroo, danga koy def ci ànd suuroo ko daal. Waaye depuis keroog ba tey tata, sama xel bi ci moom rek lay nekk. Su ma toogee sax il faut que ma woo ko wala ma dem fa pour mën a nekk, te bu ma fa demee dinaa seq ak moom. Fi mu ne nii sama jëkkër waxatuma ci moom lenn, te man loolu taxuma woon a jóg. Bi ma fay dem, c'était pour sama sëy baax, pour sama diggante ak sama borom kër, wax dëgg Yàlla mu gën a ritax, sama goro gën maa jox cër, samay njëkke tamit ñu gën maa bëgg. Waaye fi mu nekk nii man sëy bi waxatuma ci lenn. Sama jëkkër daal daf may woo sax, yu ci gën a bari duma ko jël. Dem naa sax keroog ñu ngi waxtaan barki démb ba tey, su ma woowee daal dama koy naan dama may sama baat. Te tata man lii xaw ma lu mu doon. Man bi may dem ci sëriñ bi dewuma foon pour lii, dama fa demoon pour sama diggante ak sama borom kër.
Waaye lii man xaw ma lan moo tax daal man ne ma woo la nga jàppale ma. Man lii xaw ma lan la tata. Su ma xamoon ni su ma demee ci sëriñ bi lii la fii laay mujj, du ma fa mës a dem, ndax wax dëgg Yàlla man lii xawma lan la. Man sëriñ bi bëgguma ko tey, bëgguma ko suba, waaye li may yëg Yàlla rek ko xam. Tata, boo fi mënee ñëw daal nga jàppale ma, xool leneen loo def daal, man moo may gën a, sinon sama sëy dina tas te xawma fu ma jëm, xawma lii, man xawma lan la. Ba baax na, baax na, maa ngi lay xaar. Baax na, jërëjëf tata.